Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di yëkkati sama kàddu, man Baye Mbacke Madina, fii ci jumaay Tuuba, ñëwoon ci ku tedd ki doon ko siyaare, muy Xaadimul Moustapha. Tey jii 19 juillet 2022, xel dem ci 19 juillet 1927, donte fekk na boobu juddoogunu. Ku tedd ki wàcc ab liggéey ci saaxir, Cheikh Modou Moustapha andi ko fii ci Touba, ci barab bii. Ñoo ngi koy ndokkeel, di ko ñaanal, di ñaanal umma islamiya bi yëpp. Maa ngi yëkkati sama kàddu di ñaanal mboolem sama mbokki tukkikat yi, yàlla na jàmm yàgg ci ñoom ak wér ak yokkute saaxiran wa baatina. Képp kuy tukki rek, ngay góor muy jigéen, di ab sénégalais wala sax ngay ab africain di wuti. Tey jii ci talaata immigré ji, talaata immigré diaspora, talaata faatu faatu, man Baye Mbacke Madina Lo, taalibe laaj Cheikh Souhaïbou, waaye nag sama buntu ci kër Serigne Souhaïbou di Serigne Abdou Samad Mbacke ibnu Cheikh Souhaïbou, siyaareeti naa leen. Di sant bu baax mbooleem doomu aadama yi nga xamante ni taxawu nañ Serigne Modou Lo, ñii naqarlu ko, ñii def seen waxtaan, ñii def seen live. Wax dëgg Yàlla, Amsatou Diop Daarul Moxti, sant naa la bu baax. Abdoulahad Diouf, di xamal ne yéen sëriñ daara yi, li yéen a ko moom de. Fu ñu laale kilifa diine, pièce ko, di ko yàqal, di ko damate, di ko gas, bëgg koo suul, bëgg koo sempi, bëgg ko tasaare, bëgg mu naaw, yéen a nga ci biir. Yéen sëriñu daara yi, war ngeen a jóg gën a boole seen bopp, ndax moom sëriñu daara lay jàngal alxuraan, yore ay jàngalekat di leen fay. Yéen ñi nga xamante da ngeen ay islamologue lañ, ay conférencier ngeen, wa Gana Messere, wa Mouhamed Abdoulaye Diop Bichri, wa Saliou Samb, ñaari Saliou Samb yi, wa Bousra Samb, yéen lu ngeen di noppi? Te kenn ku nekk ci yéen am ngeen bis, ku nekk rek xëy nga sab jant fenk, ñu lay ŋawte ŋawtee lu feeñ ak lu nëbb. Fii doomu aadama yi ñun ñëpp xamante nañ, ku fi nekk da nga xëy yendu sa bis, ndax fii moom li fi nekk mooy galgalante. Sénégalais yàgg nañ ko wax, duma dem doo dem. Sénégalais fii li fi nekk, ñi ngi galgal jàngkatu xasida bi, ñi ngi galgal mbëru làmb bi, ñi ngi galgal musicien bi, ñi ngi galgal xalifa généraux, ñi ngi galgal porte parole, lu nekk bayiwuñ kenn. Sàmmkat, nappkat, artiste yaa ngi dañuy xeexante seen, musicien baa ngi ni dañuy xeexante seen biir, di tuumaalante seen biir, di def ay njombe yu kenn mënta wax. Ah, li fi nekk nag mooy ko sab jant fenk rek fenk na. Sénégalais du bàyyi kenn. Sénégalais ñun lii lañ xam, moo ñu tardeel, lii moo ñu tardeel, lii moo ñu tardeel, te kenn mënu noo raxas ba nu set. Cheikh Abdoulaye Mbacke daj na lu ne ci noonu. Wattandiku leen lii ma leen di wattandiku loo, wax na ko ba bisub tey dafa të, mbir yi dafa të. Bëgg dëkk bi mel ne Makkatal Mukarram, wax ba sonn. Ah, mais daara la, diine la. Yéen ñi dund ci diine di jàng xasida, yéen ñi dund ci diine di conférence, yéen ñi dund ci diine tudde seen bopp islamologue, Iran Ndaw, Alioune Sall, yéen ñu ñëpp, Mbacke Sylla, yéen ñu ñëpp ak Taïb Socé, yow sa gàcce kañ la dañ? Barki démb Iran Ndaw moo la ko teggil ne kon yaa ngi ci kaso bi. Nattu day am, nattu day am. Jàppale leen, nañ leen gën a yëgante. Kii kat Modou Lo mi, bu ngeen ko seetaanee ba mu découragé, ba dem toog ci ruqam tëdd nelaw, wala mu xaru, wala feebar dal ko, ndax fi am na ci ñu faatu ñoo xam ne aw naqare leen rey, dañ lay teg naqar, pièce la. Mais bu dee dëgg, am na ci droit toog ci biir néegam, téléphone teg kam napp kam bëgg. Góor la, xale la, ndaw la, demagul fenn. Am na ñoo xam dañuy solo ba jekk dem fekkee soonu ba suuf sedd ñu ñibbisi. Am na ñoo xam seeni doom na la ko Yàlla nëbbu. Fii Sénégal la, nekkatuñ gone. Sun bopp bi ja karaw gu weex a ngi fi, dee lañ gën a dëgmal ci li ci sun ginnaaw, ragalatuñ kenn. Galgalante gi metti na. Tukkikat yi sax gis nga leen, comme sama classe gi, kuy tukki ba tukkee toona dér sax, maanaam duñ la bax, dañ lay tong-tongal. Soxna soo takk bala ñoom jàmm tas ko. Ñun ñi yor nañ fi soxna, yor nañ fi jabar joo xamante nii, mais sëñ bi am ma ba pare may jëkkëram muy mbaraan ci suuf, audio yi daw dikk ci man, audio yaa ngi ma denc. Ñun fii lu nekk ngi fi. Bu fekkoonte ne Mouhamadou Lo dafa dem ba yegg ci jigéen ba doom juddu ci sax, maanaam moom la concerné, parce que saytaane doole ji mu am dañ koy fàtte. Bànneex, bakkan ak duniya, pexem jigéen, la ilaha illa, pexem noon. Oh là là,